Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi ñuy déglu, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xam naa ñu indi ay tontu ci question yi nga xam ne jot nañ fee ñëw concerné li nga xam ne moom moo nekk suñu rubrique Nay Leer bi ñu mujjee def. Question bi nga xam ne moom lañ ci njëkk a posé muy mbokk mi dafay laaj ne ci biir jàngale bi kat dañoo cité rek ni mbugal gu métti dina dal ki nga xam ne dina bàyyi julli wala ki nga xam ne dafa sàgganee julli. Muy laaj yooyu noonu, mbugal yooyu noonu, ñu dikkal ko ci, indil ko ci ay tegtal yu leer. Waaw, li nga xam ne moom la ñu waxoon mooy ki nga xam ne dafa bàyyi julli, bokk woon ci ñi nga xam ne ñoo ngi julli kat, mbugal gi nga xam ne moom mooy tegu ci kawam, dañu demaat ci dalil bañ jëloon rek expliquer ko fa, ndax ci même suuraat boobu noonu, même saar boobu noonu, dalil ba ñëw na foofu noonu, maanaam mbugal gi nga xam ne moom mooy dal mbi kooku bàyyi julli ni muy demee, muy suuraat Almudassir boo dem, mooy suuraat numéro 74, fa nga xam ne moom lañ tegtaloo muy masalakakum fii saqar, mooy yéen ñi kat lan ngeen def bañ war leen a dugal ci safara si tudd saqar, mooy ci aaya 42 ba jàpp 43. Ñu tontu xaalu lam naku mina musallin, ñun ñi kat dañoo doonoon ñoo xam ne daan woon julli. Kon boo xoolee masalakakum fii saqar, mooy ñooñu kat daan leen leen mbugal, maanaam daan leen leen dugal biir safara. Mais safara seen cité googu noonu beneen façon safara bu bokkut ak yeneen safara yi, ndax dañ ne safara si nii mu ngi tudd saqar, te safara si kat suñ borom da koo leeral ca kaw ca aaya 27 ba, expliqué ko naka lay demee jàpp aaya 30 ba, muy fa muy waxee ne wa ma adraka ma saqar, ana lan moo lay xamal ne lan mooy safara si nga xam ne dafa tudd saqar. Muy ni la laa tubqi wala tasar lawaaxatul lil basar alayha tis'ata asar. Mu ne laa tubqi wala tasar, safara soosu nga xam ne moom la ñuy dugal ki nga xam ne kat du julli, ki nga xam ne dafa bàyyi julli, safara soosu nga xam ne moom moo tudd saqar kat, safara soo xam ne kat lépp lay lakk, maanaam moom buy lakk du am ne dafa lakk ba dajee xottu biteel arrêté wala lakk ba dajeeg wen arrêté, déedéet, moom daal lépp lépp lu mënti jot day lakk rek. Waaw, moo xam der la dajeel, moo xam karaw la dajeel, moo xam yax la dajeel, moom lépp lu mënti dajeel daal dana lakk rek ba mu jeex, moom lépp lay lakk. Waaw, mu tegaat sa ne laa tubqi wala tasar, maanaam du lakk rek ba mu ñor bàyyi, waaye dafay lakk ba mu xëm. Waaw, ndax buñ soolee ci togg rek lakk, togg ba mu ñor am na, waaye tagg ba mu xëm tamit am na, togg ba mu yàqu tamit xëm complètement moom itam am na. Kon bii dañ ne laa tubqi wala tasar, maanaam dafay lakk ba mu xëm, dafay lakk ba mu ñuul kukk kukk, du ca bàyyi dara. Mu teg sa alayha tis'ata asar, muy safara soosu nga xam ne moo tudd saqar kat dañ war cee dugal ki nga xam ne dafa bàyyi julli, 19 malaaka ñoom ñoo koy garder. 19 nag ci borom xam-xam yi liñ ci wax mooy waxuñ ne 19 nombre la nii, waaye 19 bi xamuñ lu topp ci ginnaawam, xamuñ ne 19 mille la wala 19 millions wala 19 milliards, waaye 19 kase moo tax muy ni alayha tis'ata asar. Waaye daal am na 19 yoo xam ne kat ci ay malaaka yoo xam ne ñoom ñooy garder safara soosu tudd saqar, te dara taxu leen faa jóg tamit lu dul mbugal ñi nga xam ne rek ñoom ñoo bàyyi julli te ñu dugal leen ci biir safara soosu tudd saqar. Kon loolu yenn la ci mbugal yi nga xam ne ku bàyyi julli loolu des na ko def, mooy des na ko dugal ci safara soo xam ne saqar la tudd. Safara soosu noonu buy lakkkat du bàyyi dara, day lakka lakka lakk ba lépp lu dugg rek dafay lakk, waaye it du lakk rek ba mu njor bu bàyyi, waaye dafay lakk ba mu xëm ba ñuul kukk. Waaw, moom bay yegg ba foofu, te safara soosu it kenn mënu faa rëcc, parce que 19 ci ay malaaka nekk nañ fa te dara taxul leen a jóg ngir di mbugal rek ki nga xam ne daa bàyyi julli. Deuxième question bi nga xam ne moom la mbokk mi posé ba tey, muy ki nga xam ne kat dafay julli waaye xamul farataay julli, maanaam ki nga xam ne mu ngi julli waaye mënut a wax farata yi, mënta wax sunna yi, kooku lan moo nekk àtteem? Waaye liñ koy njëkk a wax rek mooy Yàlla moom kenn du ko jaamu ci aveuglement nii rek. Waaw, kenn du ko jaamu ci ngumba. Waaw, ñëw rek di def rek parce que da ngaa gis nit ñi di def, wala ñëw rek di def parce que da ngaa gis say maam di def, wala say waajur di def, wala àdduna bi di def. Noo, déedéet, Yàlla kenn du ko jaamoo loolu. Yàlla boo ko waree jaamukat da ngay xool Ndax lii nga xam ne moom ngay jaamoo Yàlla tegu na ci Alxuraan, tegu na ci sunna, waaye it da ngay xool naka la ko yonent bi daan defee te Yàlla déglee ko mu defee ko noonu, yow it nga defee ko noonu. Mais bul ñëw rek gis ne nit ñi nii lañ koy defee rek nga topp ca. Ci li ëpp ci nit ñi it noonu la ñuy def, mooy ñoo ngi julli waaye mënuñ laa wax ne lii farataay julli la, mënuñ laa wax ne lii mooy jàq julli wala nii lañ koy defaree. Ñu ci ëpp xamuñ loolu. Loolu waral boo xoolee yonent bi sax bi nga xamee ne suñu borom moo ngi koy yónni, da koo jàngal mu xam ne ko iqra bismi rabbika lazi xalaqa. Waaw, jàngal ko mu xam ba pare soog a jaamu jëmale ci ki nga xam ne moo nekk suñu borom. Ba tey tamit dafay jaadu ci nit ki it mu sàkku xam-xam, mën ko balaa muy jaamu Yàlla. Waaw, ndax yonent bi jàngale ne talabul xilmi faridatun, li nga xam ne moom moo nekk sàkku xam-xam farata la ci bépp góor ak bépp jigéen bu mën ci doon. Kon loolu dafay jaadu. Te boo xoolee tamit, boo demee ci téere bi di Laxdari, nga xam ne ki ko bind mooy Abdurahman al Ahdari, bi muy indi ne awalu ma yajibu alal muskallaf, li njëkk te war ci koo xam ne kat muskallaf la, première condition bi dam ne na wéral ak ngëmam, waaye deuxième condition bi da koo delloowaat ci mu xam. Mu xam lan? Mu xam farataay jëmmam, xam farataay julli, xam yeneen ak yeneen. Kon ci gàttal, ki nga xam ne mu ngi julli day jaadu ci moom mu xam farata yi, xam li nga xam ne moo nekk sunna yi. Loolu nag jafewul ci suñ jamono ji ak nii nga xam ne noonu la internet tasaaroo ci àdduna bi. Lu mu ci bëgg a xam mën na koo laaj, borom xam-xam yi bari na fi. Kon lañ koy tegtal rek mooy mu dem laajte ji ba xam ko, jàng ko, maîtriser ko te di ko jëfee. Loolu moo ëpp tiyaaba fuuf muy ñëw kat di ko jëf nii rek ci ngumba, di ko jëf nii rek aveuglement te amu ci dara loo xam ne leer na ko ci. Ci tegtal bi ñu koy tegtal nag ci boo gën a gàtt mooy tey jii nii bu demoon di defi ji examen te jàngul benn leçon, di def di jaar ci examen te comprendre dara ci lim jàng, boo moytul bu demee kat mën naa ñàkk am. Waaw, moo tax yenn ci borom xam-xam yi dañ ne koo xam ne kat dafay julli te mënu laa wax farata yeeg yooyu, ñoom dañ ne ko kat amul ak julli. Waaw, waaye yenn yi dañ ne ah am na ak julli, waaye tiyaaba ga ñuy xaar ci ak julli gu mat sëkk moom la dul am, maanaam day wàññi tiyaaba gi lam waroon a am. Bu fekkee ne 10 la, mu am loo xam ne gën naa yées 10. Waaw, mais xalaa kulli xaal luñ koy wax rek mooy mu dem jàngi xam ko ba pare ñëw daal koy jëfe. Loolu moo ëpp tiyaaba foofu, te loolu it dina ko permettre mu bañ a dugg ci yenn loo xam ne day yàq julleem wala yóbbee ko loo xam ne ak coono lay doon. Xam naa loolu mooy question yi nga xam ne jotoon nañ fee wàcc. Ñu joxante rendez-vous ba beneen yoon. Wasalaamaaleykum.